Waaw, kooku mooy Baby Jackson, borom Kër Mbay Fall. Thiatou Kairé, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu ak téléspectateur yu Bantamba TV.
Maa ngi lay siyaar. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla di yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Dalifort mu jóge, xam nga sama papa fu mu tëdd yaa nga gën a fu mu jóge, ñaanal sama yaay Yàlla baax bu baax a baax ba mu fekk njëriñ bi. Di nuyu waa Dalifort yëpp yëpp, di sant sama sëriñ Maam Thierno Birahim naa ma daaru, waaw.
Baby Jackson.
Voilà, waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jël si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax, waaw, di santaat suma yaay bu baax, waaw, di sant suma sëriñ nag, suñu Mbaye Abdou, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, waaw.
Thiatou Kairé, xool nga booy bi baax, booy bi daf mel ni xale la am na doole.
Kii bu nekkee xale kon man la laa war a doon. Kii bu nekkee xale kon man la laa war a doon.
Boobu léegi mi ngi wax loolu. Affaire daay xale ak mag doxul suñu diggante, lam mooy dox suñu diggante, comprendre nga? Man naa nekk paa, comprendre ñi ko xam-xam ma xam ne ni moom mag fuuf, mais loolu du fii, xam nga loolu fan la, le 17 incha Allah.
Ci arène bi.
Waaw kay.
Ñu toog place.
Baye Balla, man fu mu toll nii wax dafa ma warul quoi, wax dëgg Yàlla. Mooy jóge fi maa càndum dafa maa daan jël lu rëy. Comprendre nga? Waaw, moo ma daan juru combat juru Seras ak Abou Diassé. Mu métti ma lool. Wax dëgg ma amee leen bor. Kon fu mu toll nii wax warul.
Ci kii nga ko bëgg a fay.
Kàttanu Yàlla bu taxawee mu gaaw.
Est-ce que loolu dina yomb?
Bu taxawee laa, bu taxawee kay yomb, bu taxawee kay
Di nga tax.
Waaw waaw, kii bor bi da koy lebaat, dafa am bor la wax, day lebaat bor bi. Fii du foofu, bu dee fii la bëgg a fayee bor bi, fii du foofu. Dina bëre, dina xeex, barki Alxuraan, dina bëre, dina xeex. Combat bi nugu seewu ma si sax, dafa am lu xama lu Kër Boy Fall soxla, te nee naa Kër Boy Fall slogan bi combat bi laay mooy Jackson, Jackson mooy laay, di ko ñaanal ndam nag, comprendre nga? Maa ngi koy ñaanal ndam bu baax, mais jëmm ji nii wóor na Yàlla lu ko war ci laa mënu ko def, xam ni boo dee day tëdd force, nekkul sax lu may xiiri xaala, day tëdd force, barki sëñ Baye ba.
Man ba may ñëw ay kilifa dañ ñoo ma yëpp ne ma soo demee jox ko wàccuwaayam, jox ko cër, bàyyi ko wax ji lépp. Te fu mu toll nii nag yaakaar naa moom mu ngi wax, mais soo ma xoolee nga xool ko di nga xam kan moo daj coono.
Soo ko daj coono.
Loolu yeggu ji, bu ñu jàppante la 17 dañ xam ku daj coono, mais fii dañ fi indi pour ñu wax ay dañ may fii ñëpp lañ jàpp, bu dee yar ak teggin fii ñëpp ko am, comprendre nga? Mais fii wax moo ñu fi indi, dañuy wax fala force doole mbaam, bu jëf jotee ñu jëf. Fii du place jëf, mais dañuy wax lañ fi indi. Di nga bëre, di nga xeex.
Bi duni la war a
Waaw, wala kii bis bu ñu jàppantee ba pare lay doog a xam ni xale la wala mag la.
Baye Balla, wax naa la fu mu toll nii wax waruma, barke Serigne Touba Mbacke, jëf rek moom war jëf. Du mën a kii sax, Yàlla xam na dama juum ci càndu rek daanu ñu jox ma kii, mais du man ak moom. Seetaan naa ko benn combat.
Mbaa doo juumaat ci Baby Jackson.
Benn combat am laa seetaan muy mook la jor.
Waaw, waa deuxième dañoo soxla làmb ji, comprendre nga? Mafia bi ñu ngi jàkkaarloog man, dañoo soxla làmb ji bu baax a baax. Kii war na Yàlla mi ngi naan ay nii adversaire ñi ma jot a bëreel bëriwul ak ñoom. Kii ñi mu bëreel ñëpp wër na Alxuraan moo leen ëpp doole, mi ngi doog a daj. Le jour yi dina xam ne moom mi ngi doog a daj.
Ba may bëre ñooñu, man ak ñoom ñoo tolloo woon doole. May bëre ak moom, man ak moom, man maa ko ëpp doole fuuf. Te bu la setee bu taxee ma jaay ko doole daan si kàttanu Yàlla.
Kii bi su ma ko sàqalee, non, bu ma ko sàqalee waa Kër Mbaye Fall lañ may bàyyi. Bu arbitre ne prix ma nar a teg.
War bi génnee seen diggante, kan moo war a diriger combat?
Ma ne li ma ñëpp xamee, bu arbitre ne prix ma dox ci kawam.
Kii bu ñu juree ma dóor ko ba mu dee. Buñ tëdd ci Buñ juree ma dóor ko ba mu dee.
Ngeen?
Buñ juree xeex ma dóor ko ba mu dee.
Ma xam ne dinaa dee, ndax war bi ne prix ma teg tànk fekk ko fa, te fu mu taxaw ma fekk ko fa. Bu ko neex sax moom na taxaw. Par force de man xaw ma loolu, par force dama ko fay fekk. Fu mu taxaw dama koy fay fekk, amul sax lu may ne di xiiri xaaral wala di.
Kon koy làmb ju yàgg dina neex.
Mooy reporter lu ma neex laay wax.
Champion. Gis naa la xamal ne damaa baaxoo nag, adversaire bu mu am rek ndeysaan dañ koy jox favori, moom na jël lépp jour làmb ja. Mais man ak moom bu ñu dex ci biir stade bi ba dongali, wóor na moom si wàllu boppam moom mooy njëkk a jox cër avant gaayam yi.
Man du ma favori de, man ku ma jox favori, man du ma favori. Bërekat laa man. Yow yaay favori, jël lépp. Dañ ne moo gën a diis.
Kan mooy sa plus entraînement?
Man wax dëgg fa deux séances laa doon def. Man du ma wàññi, man deux séances laa def, ma yokk ma.
Saa waay, ay deux séances ak trois séances ak yooyu yëpp ay wax la rek.
Comprendre nga? En tout cas daal li ma la mën a wax ba ni nga ko nga dégg ko sa bopp bii. Comprendre nga? Le 17 incha Allah rabbi da ngay tëdd mu lay neex mu lay naqari.
Kan moo dàq bëre?
Moom daa peraat ci biir.
Kan moo dàq bëre?
Daa peraat.
Ñu ngi liggéey comme la ma.
Kan moo dàq bëre?
Kan?
Kan moo dàq bëre?
Lu mu indi si bëri man mun naa ko wecc.
War naa Alxuraan, man doomu waalo waalo laa. Ñun si tefes gi lañ daan nekk di bëre depuis xale, ñuy nekk xale ba ni ñuy nekkee mag. Ñun màgg ñu rek xëy am benn jëmm di bëre. Dafa nekk lu nekk si ñun, don la. Bu dee bëre war na Yàlla ma ko koy jàngal, maa ko dàq bëre aller retour. Li mooy bëre sax bëre wu ko.
Maa màgg fekk samay mag di bëre. Gis nga ni Kaw Cissé ñoo bokk benn kër. Comprendre nga? Kon kii su waxee man damaa màgg bëre, ñu ma xam. Dafa dem moom fu mu dëkk Waalo. Sant waa Waalo bu baax, am naa fa ay xarit, am naa fa ay mbokk. Mais man Fulakunda laa di sant Fulakunda yëpp, di sant waa Kolda yëpp, waa Guinée Bissau.
Ku dàq xeex?
Ah, dégg nga, bu ñu juree mu duma ko kay, loolu kay.
Loolu laa bëgg nag. Gis nga li muy wax nii, bu mu doon yel lu yem ci ay wax nii kese, ay dama lay duma, déedéet, na nga koy jëfee. Te bu jour waa na nga taxaw dëggal sa bopp. Xam luy problème bi, ay damay taxaw di ko duma, écran yi tiim la nga ne fii di ratatat di wax ji dafa bari. Bar bi ne prix su la say tàng rek ma fekk si la.
Man da nga ma seetaan sama combat ma réglé quoi.
Lépp luy am ci làmb ji maa koy def. Maay tuus mu neex, maay mobiliser. Comprendre nga, maay bëre, maay daan ci mu koy neex.
Yaa ko wax.
Lépp maa koy def luy neex ci stade bi maa koy
Avant tout damay woo sama garant.
Lépp moo koy def.
Waxuma lu kii li muy wax nii fi mu toll nii, man kii dama koy bàyyi wax lépp.
Ci loolu fii ñëppay wootee. Comprendre nga, ñun dañoo may xaalis bu bëri, waa Kër Mbaye Fall gars yi jàpp ci làmb ma ñu xaalis bu bëri. Comprendre nga?
Bëre man maa bu doole.
Yaa am doole.
Wóor na Yàlla maa mën.
Bu lay neex bu lay naqari yaa.
Maa la dàq bëre fuuf.
Ma ne say morom
Man li may def si àll bi dafa xaj bi sax.
Ay damay compétir, gis nga mënuñoo bàyyi mburu moom di jéem a nax use ñi naa ay damay compétir. Gis nga loolu du effet. Comprendre nga? Loolu xoola loolu.
Mbër da ngay bëre, mbër.
Da ngay compétir, da ngay compétir, man defuma ko, mais bu jour waa ma jàngale nan la ñuy compétir.
Yàlla baax na, Yàlla bu ba ñu sutal. Yàlla na la Yàlla yokk kattan ba le 17. Xam naa ne fu mu toll nii mu si amaat doole. Yàlla na la borom mooy wër.
Yaa ngi xool damay am doole lu am doole.
Su la borom mooy wër. Soo defee ni fi bëre ba yaakaar ne laa ba ñu
Loolu laa bëgg.
Woote.
Waaw, avant tout damay woo Mouhamed Dramé rek, borom Yaraax, xam nga. Di woo sama përëy Ibrahima Ba, maa ngi koy woo bu baax baax, mu may seetaan nii. Di woo Jéego, xam nga. Di woo Mor Thiaré, di woo sama kawmaan yëpp, xam nga, Pape Loum, Malick Loum, di woo sama mag Koso, xam nga. Di woo Calki Ousmane Kempes, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax, xam nga. Di woo suñu monsieur le maire Baye Diop, di woo waa Dalifort yëpp, di ay yi nekk foofu yëpp, maa ngi ñëw jàppale ci combat bi, man daan waa jël bu rëy incha Allah.
Waaw, maa ngi santaat waa Kër Mbaye Fall bi mu jógee, di santaat ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, di bëgg waat ASC yi fa nekk yëpp, du ma lim nag ndax ku si am nga koñ, mais ñun ASC yëpp la ñuy tiitaroo, comprendre nga? Ñu bërëb kër waa Kër Mbaye Fall yëpp kuluhum. Waaw, Leuz, xam nga, borom ñu ngi lay borom la 13, xam nga lu ñu lay sowaare. Waaw, suñu borom defal la jàmm yow it, xam nga. Di sant suma gaay yi, xam nga, ñoom Ibou ñu ma àndal fii nii, xam nga, ñoom Assane, xam nga, ak ñoom Dégol, sama gaay yi nga xam ne dama ànd ak waa mafia deeg si fi nga xam ne dañoo gunge sa waay bi, maa ngi leen di sant bu baax. Waaw, Balla Fall tamit, xam nga, moom ñu ngi koy woo ci làmb, moom ku social la, day taxaw gaay yi bu baax a baax a baax. Balla, ñu ngi lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp ci bu baax. Moom doomu Kër Mbaye Fall te daa bëgg Kër Mbaye Fall quoi. Waaw, Baye Gora, xam nga, ñu ngi koy woo ci làmb ji bu baax, mu ñëw yokk ci taxawaayam. Njuga sama mag, xam nga, maa ngi lay wooyee bu baax. Waaw, ñun aw man aw ma ko dul yow. Mara borom 5 war étoile police, Père Lat, Aliou Diouf, alors Khadim, xam nga, Khadim Pouy borom Italie, maa ngi lay woo bu baax a baax nga ñëw jàpp ci combat bi. Xam nga, Gora Thioune te ñoom Ibrahima Khalil, xam nga, Serigne Bind Baare. Waaw, Malick Kenkaayar tamit ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax. Barxam suñu open presse bi le 12 la, yow ñu ngi lay woo, xam nga, ñëw teg ci loxo bu baax a baax a baax. Alassane Casamance, xam nga, yow ñu ngi lay woo ci làmb ji, kenn du la wax. Xam nga, Serigne Abdou, xam nga, Serigne Abdou tamit ñu ngi lay woo ñaa. Waaw, le 12 lundi la. Waaw, ñu ngi fay woo ñëpp open presse bi. Xam nga, invité bi tamit laay wi, xam nga, mooy borom open presse bi, moom lépp, comprendre nga. Waaw, gis nga kii bu nangu woon, gis nga jëmm ji bu nangu woon, barki Alxuraan dama koy jox muy bëri grand combat bi. Ndax xam nga kii dafa nekk nit koo xamante ne, xam nga, man ak moom du ay wax quoi, mais dafa am yéene bu dox sama diggante ak moom lu yàgg la. Xam nga, kon bu Yàlla defee ba man ak moom boobu journée, dama koy ñaan suñu borom defal ko, xam nga, defal ko ndam, defal naa ko rek sëñ bi. Xam nga, Alassane Desit tamit, Alassane Lay Sarr sa waay, SM docteur Diop, xam nga, docteur Ndiaye, chauffeur ken chauffeur yi ñu ngi leen di woo, chauffeur carrière tamit gars yi jàpp na ci bu baax a baax a baax. Le maire Abdou Karim Sall, yow ñu ngi lay woo ci laamu ji nga ñëw jàpp ci bu baax a baax. Comme li laay wax rek, ñun doomu Kër Mbaye Fall lañ, doomu Mbaaw lañ, xam nga, ñaar bis ngeen ci war a ñëw teg loxo, ndax ñun, xam nga, Kër Mbaye Fall la ñuy représenté, Mbaaw la ñuy représenté.
Xam nga maire Abdoulaye Pouye tamit, xam nga Njawar ñu ngi lay woo, Malick Sarr, xam nga waa CMS ñëpp ñu ngi leen di woo, Moustapha Ndiaye, ministre Moustapha Sarré, xam nga Tahirou Thiam, SM, docteur Diop, docteur Ndiaye, waaw, waa TD Zac, xam nga waa Masiwu Zac Mbao, di wa de, waaw, di masiwu waa Zac Mbao tamit, xam nga neneen suba dinañ teew foofu, ñu ngi leen di masiwu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di bokk ak yéen tamit tiis bi, waaw, waa Zac Mbao. Di woo Pape Ousseynou Pouy, Pape Ousseynou Pouy tamit ñu ngi lay woo ci làmb ji. Di woo Moustapha Seck, di woo docteur Alioune Badara Kane Diouf, di woo Badara Lo, di sant waa Waalo, waa Ñiij, waa Mala, waa Ross Béthio, waa Dagana, ñu ngi sant ñëpp ñëpp, waa Ross Béthio, waa Ndimbu, waa Ñiij, ñu ngi sant Waalo Waalo yëpp, di sant waa Diourbel tamit, waa Bawol, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Baabal, su ma jógee dama woo sama mbokk séeréer ya, di woo waa Boof, Boof Mbaale, xam nga Mengaan, Som, Ndemeen, xam nga di woo waa Basaar, Baasu, Salel, Mundel, Ñoojoor, surtout waa Basaar, maa ngi woo bu baax a baax a baax, parce que dana ma def délégation ñëw, xam nga di woo 22 îles yëpp, bu xoyaa ko, maa ngi woo ñëpp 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 ñëw jàppale ci combat bi.
Jaajëf.
Waaw, Bawol sama gaale bi ma nekk nag, su xam nga gaale ko lii tamit, xam nga fa laa nekk.